Teggi teg rek, teg rek. Encore nekkut ak kenn ki. Altine nga cuuc fii, talaata nga cuuc fii, àllarba nga cuuc fee. Voilà, day sonn. Bu demee ba sonn foofu day rose. Maanaam góor mi ngi ciy xamee jigéen bu fo ba doyal. Am nga góor ñu xam jigéen ñoo xamante ni wallaay azim bis bu ñu xoolee foofu ñu la takk.
Am na ci góor ñu xamee jigéen à ce point.
Am na jigéen ñu
xam la xamee ki ay man.
Jooma, am na góor ñu xam jigéen.
Di testé, di xool ni rose.
Laay Ko dama dajeeg benn femme, mu ne ma: "Mbodia Mbaye, billaahi bandi woo."
am nañ jot de. Ah.
Mu ne ma: "Li ngay wax nii da ngay jàngale rek, il faut gars yi comprendre."
Lu leer la wax.
Mu ne ma: "Mbodia Mbaye." Man ko: "Ah." Mu ne ma: "Ku la tuddati dinaa jóg." Man ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Ñi bandi boo leen fréquenté woon xam ne bandi woo."
Loolu ngay wax moo tax buñ naan li ngeen di wax, li ngeen di wax, te ñoom ñoo ñuy wax loo te ñu gën a garaaw.
Barke Seydina Muhammad, jooma jooma, xoolal fi may toog di wax, c'est compliqué parce que li may communiquer c'est normal, te am na loo xam sax maa ngi ko fiy baax, waaye su ma gënoon a kii dëgg dinaa la gën a faram fàcce, tojal la ko différence yi. Te lii ma ci xóotalal nii, man maa la ko wax, dara du ko dindi. Lépp loo xam teg naa ko ci plateau bii, boo amul na nit woote teggi ko ci biti. Du ma la wax lu ciy dañ. Te xoolal, laajte jiw ma, waxuma wari jiw ma. Da ngay jigéen toog di jàng sa bopp yow. Da ngay toog des fois xool sa bopp. Des fois que nga fréquenté jigéen, gis yaramam. Xanaa xamoon ne yaram dañ ci xam jigéen, jigéen du sonn.
Yaram yi dañ ko ah Mbodja yow mii.
Yaram.
Yaram.
Jigéen du ñu palper pal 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 xeti nu ne. Billaahi wallaahi, sa yaram bii ku xam jigéen dëgg bu la ci xoolee dina xam ne yow mii sa yaram tas na.
Yaram.
Waaw, sa yaram bépp bàyyi, sa cër yëpp ay bàyyi. Noonu sa yaram di bàyyi nag, say cër di bàyyi, sa lépp di bàyyi, loolu mooy furiloo foofu. Ba mu xonk parce que sa sexe dafa sonn, li ngay sëy dafa bari, ni nga koy sëyee dafa bari. Loolu mooy xonk-xonk. Olof na moo ko tuddee xonkal.
Ok, leer na léegi xonkal bi.
Te te loolu Xale yi mu jaaxal bari na, mais mi ngi nekk ci suufu sëyukaayu jigéen.
loolu mooy signification. Mu ngi mel.
Mi ngi nekk ci suufu sëyukaayu jigéen. fi ngay tuuree ndox, fi ngay sawee.
Waaw, foofu la ñuy Waaw.
Foofu la nekk.
Suufam.
Léegi nag foofu noonu bu sonnee dëgg nag day rose.
D'accord. Kii nee na: "Mbodja, man benn affaire daf ma jaaxal. Benn yoon laa sëy te benn doom laa am te fowuma tamit, masuma foo. Sama premier ménage ci laa nekk ba tey, masuma foo. Mais problème bi mooy samay lèvre dafa tijjeeku." Lèvre mooy kii yi.
Waaw, tuñi, waaw.
Waaw.
Tuñi.
Waaw.
Dafa tijjeeku.
Waaw.
Dafa tijjeeku daal maanaam.
Waaw, dafa yaatu.
Ah, mais lèvre bu yaatu baax na. Lèvre dafa baax ci sexe jigéen.
Xam naa.
Awra sexe dëgg day am lèvre. Lèvre bu écarté woo tuuti, fexeel rek ba tarkal la tàndarma ja na fa ne sa fa saxin wu rafet. Waaw, mais awra jigéen lèvre yàqu ko.
Ñuul kuk tàndarma.
Waaw.
Daaw couleur tàndarma lan la?
Day marron, day ñuul.
Yow bu di la laaj di leeral yow.
Yaa ngi dégg, mais lèvre yooyu ubbeeku du dara ci moom. Des fois bind bind yàlla di bind yaram yi du ñu benn.
Ñenam, waaw, loolu la tamit.
Des fois yaram yi du ñu benn. Ok, mais lèvre moom ñaawul kanam. Comme moom xam na ne sëyul lu bari te ci benn doom la am. Lèvre am ubbeeku, yaramam la.
Yaramam la.
Waaw, ci yaram bi la.
Yaramam la. Mais nee na tamit benn affaire dafa am. Benn affaire dafa am. Nee na lèvre am bi li muy yaatu yaatu yaatu, li muy tijjeeku, ma rafetal ko, li muy tijjeeku tijjeeku, benn côté bee tijjeeku, benn bi dafa mel ni lu jub. Maanaam ñoom seen message yi tamit li ñuy bind tamit.
Dafa mel ni.
Nee na lèvre yi.
Non, bu ragal débat bi, dañ laa laaj, tontu, waxal ñu tontu.
Benn lèvre bi moo ëpp maanaam beneen bi.
Ne daraam tolloowul. Cër bu yàlla bind.
Xam naa dafa jaaxle wala mu doon loo xam ne mënu ko wax kenn.
dara tolloowu ci. Non, Dara tondoowu ci.
moo tax joxewul sax turam.
Jàpp na ne am na lèvre bu mu xool ko ne dañuy tolloo. Te foofu nit dara am tolloowul, dañ ci dul bàyyi xel rek.
Loxoy sax tolloo.
Mais soo xoolee sa ñaari bët sax di nga xool bu ci gën a génn, bu ci gën a kii. Nit dara am tolloowul, yàlla moo bind noonu doomu aadama. Bu mu ko def benn problème, mais am na ñaari lèvre am rek. Na jàpp ni mu ngi ak ñaari lèvre. Te lèvre bokk na ci li gën a neex ci jigéen. Waaw.
Message bi muy mujjee nag, nee na daa fibrome te instant yi mu ngi presque ci termam pour am doom, termam nii, ndax amul loo xam te ne mën na ko ci dimbali, lu mu koy utiliser, loo xam ne dina yombal bés bu ko Yàlla di may boppam, loo xam ne maanaam comme astuce wala benn affaire bu ko mën a dimbali ci buy wasin.
Te moom dafa fibrome.
Dafa fibrome, dafa kii, hémorroïde.
Hémorroïde wala fibrome?
Hémorroïde, hémorroïde.
Ok, na jël kel.
Kel.
Kel, xam nga nag kel léegi yiñ ci jaay di taxatul, mais am na ci yoo xamante yi dema dem ba mel lu zone, daf koy jënd kel, def ci tuuti bisaabam bu xonk, xooj ko, def ko ndox di ci naan. Def ko ndoxam rek.
Kel bi.
Kel ak tuuti bisaab bu xonk, bisaab bu xonk bu mu bari. Yaa ngi dégg? Léegi bu defee kel bi ak tuuti bisaab bu xonk, da koy naan.
Kel ak bisaab bu xonk.
Waaw, mais bisaab bu xonk bu mu bari.
Xaama jox ko message am.
Waaw, na yam.
Tuuti bisaab bu xonk ak kel.
Léegi mu def kel bi mu ne ñaari Du ko baxal, da koy xooj rek, def ko ndox di ko naan.
Da koy baxal wala du ko baxal? Lu mu ci am tamit baax na.
Waaw.
Kel, d'accord.
Mais kel bi moom bu koy naan, suy yéeg taabal, bu matam ñoree, buy yéeg, buy puus xale bi
Waaw, parce que nee na mu ngi termam, mais dafa ragal. Parce que accouchement bu njëkk bi xam naa dafa metti moo tax.
Waaw, ba pare tamit encore biir bi, saa yu tëdd na jël karité, na jël karité summeeku ba set, jël karité commencé ci kaw biiram di diw di wàcc, di diw di wàcc ba biiram tooy xepp. Yaa ngi dégg? Mu jóg nuggal ndoxam, taxaw nii di sotti, muy wàcc ci biir ba mu sedd, mu dem doxantu tuuti, ñëw tëdd, jël kelam nag ak tuuti bisaab def ko ndox. Mat wu gaaw lay doon ci kàttanu Yàlla, bu matam ñoree ba ñor, suy dem buy puus di am doom.
Jeex na.
Waaw.
Noté nañ ko, noté nañ ko. Suñ paree léegi yónnee ko. Macha Allah, am na solo. Léegi ki nga xam ne mu ngi doon leeral ak moom, defe naa ne am nga réponse bu leer ki doon wax ci bu xonk beeg bu rose beeg.
Waaw, awra bu sexe bu son dëggantaan. Moom mooy rose noonu.
Mooy rose noonu.
Waaw, mooy rose noonu. Des fois tamit moom li mu wax lèvre ci lèvre. Des fois nit dina sëy sëy bu bari ba ay lèvre am Bàyyi.
Ci lèvre. bàyyi.
Mais nag des fois am nañu sëyul dara te seeni lèvre day bàyyi.
Day bàyyi.
Parce que ci yaram yi ñoo tolloowul. Te am na yoo xam tam des fois Yàlla da leen koy may ñoom it fataay bi.
Waaw, am na ñuy baax.
Waaw, day jug jug boo xamante ni tarkaal la.
Am na ñuy baaxle.
Léegi lèvre day génn, su génnee benn génn bi nag day sëgg. Am na nu ñu ciy sëyee rek, après dafay wàcc. Bu ko defee nga defee dara la.
Mais nit mën naa am fataay bu ndaw, am lèvre bu rëy.
Waaw, bind la rek.
Bokkul.
Waaw.
Lèvre bi ak fataay bi moom bokkul.
Nit mën naa am fataay bu ndaw, am lèvre yi mag, ah, am tàndarma bu baax.
Waaye loolu moom ñaaw na di am fataay bu ndaw, lèvre yi nekk ay.
Ah, du ñaaw de.
Ah.
Lèvre musul ñaaw.
Lèvre nag, fataay bu ndaw, lèvre yi génn.
Yow xanaa xamoon ne fataay boo sëyeegut ak boo sëyee du benn.
Boo sëy day gën a ngan.
Ah, day lëkkaliku nag, lu dund ak lu dundut. Góor léppam qualité la.
Fataay boo sëyee, bu sëyul.
Wallahi développement mën na am, mën na am développement mën na am. La nga yoroon ba ngay jànq, boo jeegoo doo ko yor. Développement dina am.
Boo xanaa day fekk nga koy diw di ko toppatoo di am di am.
Lépp loo gis dañ koy toppatoo, mais même mbir du boobu sax, sëy bi ngay sëy noonu rek mën na ko dekkil muy nay ah.
Waaw, li nga wax logique na, parce que nit da ngay gis mu nekk xale, amagul jëkkër, yor taay fin.
Waaw.
Marié rek tijjeeku.
Jeex na tàkk.
C'est vrai.
Léegi nag noonu la Yàlla bindee, mën ngaa sëy lépp développé wu.
C'est vrai, tu as parfaitement
Awra ba nga yoroon ba ngay xale bu ndaw dootoo ko yor, parce que léegi jeeg nga. Sëy boobu ngay sëy noonu, sa borom kër di yëg boppam sa kaw, ndax moom dañoo xam fan la nekk.
Déedéet. Ay mbooju Yàlla.
Est-ce que tamit yéen a ngi dégg?
Bu baax.
Ñun kenn gënuñoo réewu fit. Ñun nekk ak góor ba ndox ma tuuru, xamuñu fu mu ne ci sunu yaram, ñu jóg di dox ak moom.
Lu leer nga wax.
Am na lu muy defar ci biir, sunu borom mi ko liggéey moo ko xam. Te nekkul saa yu duggee ci yow la lay jox doom.
Ndax yàgg naa dugg ci jox ko doom.
Waaw. Yàgg naa dugg ci yow joxu la doom.
Loolu am na.
Fan la place sa biir?
Xamoo.
Fan la ne sa yaram?
Xamoo.
Te tey boo ko def, boo ko sëyee woon tey, toogaat lu mat 10 ans, tas, toog lu di mat 10 ans xamoo góor, commencé naax, say bët di lëndëm, ngay énervé, di mer, say tànk di bañ, sab daq di.
Lan moo lay naax loo ak lan
Góor googu nga ñàkk sëy. Day def ba pertu ba loola.
Nga ne ñàkk.
Nga def ba tool foo xam dañ naan la góor a lay faj, boo sëyul dee.
Loolu am na.
Koy waxal.
Wala damaa comprendre li nga wax.
Dama ne la Yàlla mi boole góor ak jigéen. Góor yëg boppam ci sa kaw, te saa yu yëgee boppam andil la doom de. Day yëg boppam, du saa yu daanoo ndox doom ñëw de.
Déedéet.
Des fois fan loolu fan la ne?
Kenn xamul, man de xaw ma ko.
Xam kenn xamul fu mu ne.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Te tey bis boo tasoon toog 10 ans sa yow góor day feeñ ci yow, da ngay posé 100 kilos, commencé di wàcc.
Ndax lee Lee nga daan am.
Di wàcc.
mu lay jig am.
Dootoo mën a nas puso.
Ndox mi daan dugg ci yow dugg. Xam nga mosoo koo xam.
Mosuma ko xam moom.
Yow sëy nga rek, yow xamoo ko. Yow amagoo jëkkër, yaa ngi jànq. Am na âge boo xam boo fa tollee te sa yow dootoo melaat na nga melaat. Sa jongoma sax day réer.
Munoo fexeeti.
Bu doon da ngaa am yaram toll nu la neex, ñu ne xoola joomaa ni mu jongomaa, yaa ngi si digg jeeg jànq gu ndaw. Mais boo demoon ba dépassé ko ba dugg 40 ans, 45 ans, góor fëggu la, yaram bi nga yoroon doo ko yoraat, day daw bu commencé jeex.
Te boobu sëyoo.
Sëyoo. Mais da cee toll te sëyoo.
Xamoo dara. Kon yaram bi daal, maanaam âge bi boo ci toll rek jox ko li moom.
Da ngeen defe ne Da ngeen defe ne Yàlla dafay waddal góor rek.
Yàlla bindee noonu. Yàlla.
Yàlla dafay waddal góor, waddal ko, waddal fi jigéen ne teg leen nii comme ça.
Du leer nga wax.
Yàlla tegu fi góor ak jigéen ne teg leen nii comme ça de.
Déedéet.
Dafa am lu mu def seen diggante ñu war a nekk.
Leer nga wax.
Góor tey bu jógoon fii léegi, jigéen doo nga mën ci moom dara. Su gisul jigéen day daal di wéet wut fu mu ko fa fu mu ko soqe ba yëg boppam. Tant que yëgul boppam du nekk nit.
Que nga xam jigéen, que nga xamul jigéen, am na fooy toll moom.
Waaw.
Ah, li war a génn day génn.
Boo xasee ba jóg, moo tax muy danger pour ngay dend ak sa rakk bu jigéen ak sa mag bu jigéen. Moo tax diine di ko bañ. Dan lay sore.
Xanaa looloo waral am na góor ñoo xam ne bëgguñu sax di uuf seen doom yu jigéen.
Déedéet.
Wala.
Yàlla dafa am courant bu mu ci def bu garaaw. Moo tax góor fi mu toll bu jugoon léegi mën nga koo waye diloo fii.
Ah.
Bu jugoon léegi soxla la fii, mën nga koo waye diloo, parce que moom jug na ba pare, moom nekkatul. Mbooja rek moo ko ci mën a génne. Bu dëgëree ba dëgër ci mbooja ba seere ba du mën a toog, du mën a taxaw, lu garaaw a ngi noonu nag.
Ah.
Wallahi azim, du ko mën a dugal ci tubéy ji, du ko mën a génne ci tubéy ji, du ko mën a suruxal ci suuf, du ko mën a yëkkati, du ko mën.
La la ay Mbooja.
Fu mu ko teg bu ne duma fi toog. Fi doon kay joomaa mi ci néeg bi doo nga ko mën a lijjanti, xettali ko mu yëg boppam pare ci. Su ko deful ba mitti ba mitti, mu dugg ci duus bi xool nu mu def ba yëg boppam, waaye tant que wàccu du nelaw.
Mbooja, Mbooja, borom message bi nee na góor la, bii du jigéen, góor la. Nee na jaaykatu yére la. Un jour, nee na un jour dafa amoon benn xale bu jigéen boo xam ne da ko yàgg di rëbb, mënu koo am. Léegi vu que day jaay ay yére te nag xale jigéen ñi respecté ñu nag, jigéen dañ koy respecté, dañ koy fonk. Naa jàllale sa message, mais li nga bind neexuma. Mu ne vu que jigéen la te jigéen mën nga ko amee nu ne mën nga ko ndax ba am li nga bëgg. Ma ne ko da ngay ñëw ma wan la yére ak place bu bees bi ma tijji, wan la yére yu bees yi nga xam ne ñëw na, nga xool loo ci bëgg, ma jox la, ngay fay ndànk ba mu pare. Léegi ku jigéen ki ñëw impressionné wu, gis nga loolu lay bind nii, mais gis yére yi rafet rafet. Nee na place am dafa am benn néeg, ndax dañ ko loué place boo xam ne dafa mel ni lu jàll comme salle bu jàll.